Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Alhamdulillahi alladi la axsha illa adluhu wala a'tamidu illa qawluhu wala atamassaku illa bihablihi. Allatifu raufu almannan, laysa kamislihi shay'un wa ala kulli shay'in qadir. Salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafi alalamin sayyidi albaraya. Fala shakka anna almustafa sayyid albara wa afdalu man qad kaana yamsi ala thara, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi dellu si waat di leen joxati loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaan sunu boroom yal na Yàlla bokk nu nangul sunuy jaamu Yàlla nun ñëpp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jiital ci nuyoo week ziyaar wi ni ñu ko miine, te mooy kilifa diine yi, ñaanal leen borom bi, yal na Yàlla dolli seen wér, guddal seen fan, tala nekkoon ca seen maam ak seen baay dottee ko ci seen kaw. Toftal ci waajur yi, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi, ba mébéti njaboot gi Yàlla may mottali bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mboolem soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni dañuy béggee télévision bi, waaye rawatina seen émission bi di Jilsatu Nabi, di jotaayu Seyduna Muhammad wi. Ñaanal directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli ko taxawaay, moom ak personnel bi ci ginnaaw yëpp di ko jàppale ci liggéey bi, soxna ay daag ñi ci ginnaawam. Ñaan taxawaay, yal na Yàlla dëgëral ko ba fa nu bëgg a yóbbu liggéey bi, Yàlla defal leen tawfiix ak yombal ba nu mën ko faa yóbbu ci mboolem tabarfakàllaa kuy janoog télé bi rek ànd ak mbégte ci ñoom, yal na Yàlla defal leen loolu. Mbokk yi, delsiwaat nañu ni ngeen ko miinee di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek jaare ci it nuyu sunu benn mag ju baax di Al Ousmane Badji, tabarfakàllaa nekk ci biti réew jamono yi, waaye it nag noonu lay toppee émission yi, dara du ko raw ci Jilsatu Nabi di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarfakàllaa ak sunu mag bu nekk ca France, moom it di topp émission bi nii, macha allahu rabbi, ñaanal ko Yàlla it, monsieur Niang, yal na Yàlla taxawu ko fa mu nekk, tabarfakàllaa. Ñaanal sunu bàjjan Adja Ayda, Yàlla defal ko taxawaay. Jaañ, macha allah, mi ngeen bàyyi ci kër gi ba mu taxawaay bu dëgër, mu gudd fan lool. Waaye ñoom daal dañuy béggee Jilsatu Nabi di ko ànd ak ñun, tabarfakàllaa, boole ceeg nag di wane seen mbégte fu ñu toll, di yónnee ay vocal, di won liggéey bi ni mu mel. Macha allah, ñoom it amuñu seen payoor, parce que kenn ku nekk rek ña la safoo ñoo la sonal. Yal na Yàlla taxawul ñu leen biir ak biti bi jeexe Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi ci jataay bi. Sunu boroom tabarfakàllaa mu ngi doon joxe ñettam, man ak yéen ñu ànd ci ginnaaw bi Muhammad joxe, Abubakar joxe, Umar joxe, Usman joxe, Ali joxe, Yàlla yëbal Jibril mu andi ñettam. Yàlla joxe na ñaar: lisaanun zakirun, ak yéen jàngoon nañ ko, wa xalbun shakirun, maag yéen jàng nañ ko. Ba leçon bi mujj maa ngi ko waxtaane ci xalbun shakirun, ndax Yàllaa ngi jàngale li mu bëgg ci àdduna, Te li mu bëgg ci àdduna mooy ginnaaw su amee làmmiñ wu ko fiy tudd, bëggoon na ci àdduna xol buy yëg teraanga yi, mooy xalbun shakirun. Waaye ñetteel bi Yàlla bëgg nag mbokk yi, tey mooy sunu waxtaan, mooy ban? Wa badanun alal balaa'i saabirun. Ah mbokk yi, Yàlla dafa mel ni ñett yi mu bëgg yépp de, as gor gu ne, as gor gu ne war na la. Déglu leen nag li ma wax, waxuma sax jullit, dama ne as gor gu ne war na la. Làmmiñ wuy tudd Yàlla, kuy gor war na la. Mbokk yi, Yàlla amul kenn ku mu defalul taraanga ba tax nga war koo fàtte. Ku weer Moussa fooy weer, ku fóot ba pare Moussa fooy weer, nee ma ci naaj bi. Ku ji sa tool Moussa koy xaar, ne ma taw Yàlla wi. Yàlla daal dama jàpp ne amul ku mosul ci taraangaam yi. Jantam wii ngeen xeeb li muy réglé ci àdduna, su ngeen ko xamoon xam ne taraangaam wi amul ku ci mosul. Waa mbokk yi, kon du ma wax jullit, dama naan kuy gor rek tudd turu Yàlla war na la, kuy gor rek sant Yàlla war na la. Waaw, beneen bi nag mooy ban? Mooy ñetteel bi mooy wa badanu alal balaa saabirun. Mooy Yàlla nee na bëgg naa ci àdduna yaram wuy muñ nattu wu dal ci kawam, yaram wuy muñ nattu, yaram nag la waxe, yaram wuy muñ nattu. Moussa mooy feebar ak yu mel ni yooyu, ak nag ba ci nattu sax bu dal sa kaw, nit day mën a muñ. Sunu borom ne bokk na ci ñetteel bi ma bëgg ci àdduna, wa badanun alal balaa'i saabirun. Dañu déglu ci suuratu Ali Imran, sunu borom dañoo woo ñu wuyu ko, mu ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi ne da ngeen maa gëm nangul ma, ñu ne mu ne yéen lay bëgg a waxtaanal. Ñu ne ko Yàlla loo ñu wax? Mu ne isbiru, doog na wa saabiru. Isbiru mooy muñ leen lu dal seen kaw, wa saabiru ngeen doog a mën a muñalante. Waaw Moussa, ku mënul muñ lu dal ci kawam, nu muy mën a muñalee keneen? Waa nit lu dal ci kawam su ko mënul muñ, mooy metit ci kawam su ko mënul muñ, kooku nan lay muñee leneen? Moo tax kenn ku ne war nga jàngal sa bopp léeg-léeg bu sama yaram amee metit, ma jànge ci ne ndekete Yàlla dafa bëgg ma jàngal sama bopp muñ, moo tax mu teg metit bi sama kaw. Waaye am na Moussa ñoo xam ni seen nopp sax suy metti ñu saalit. Am na ñu gaaw a saalit nag, xam naa ni ma bañ a tooñ séeréer yi bàyyi leen noonu, waaye dama ne am na ñu gaaw a saalit, ñoom bu ñuy am mettit commencé dénkaane. Foo jëm? Dangaa jëm fenn, demoo fenn, luy dénkaane? Ah, commencé sama doom ju ndaw jigéen sàmmal ma ko. Yow defal ndànk, yow mettit ak dee bokkul de. Dafa am ñu gaaw a saalit. Non, as gor, rawatina nag boo ca boolee di jullit, mais waroo gaaw a saalit. Defal ndànk, neel Yàlla moo bind feebar, moo koy teg ci kaw jaamam bu mu bëgg nag la wax. Daf ne su ma ko tegee léegi ni dama kaa bëgg, moo tax ma teg ko feebar bi. Waaw Moussa, damay bañ ku nattu dal rek nga feebar yooyu dafa ne Yàlla da laa bañ. Déedéet, déedéet, bu doon loolu Seyduna Muhammad du feebar sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nañu d'accord, Nabil Moustapha gënal Yàlla ku dul moom. Métit dal na ko woo xam ni am na ci ñun ñuy dund ba léegi dalagu leen. Feebar na 14 jours yoo xam ni su jógee dañ koo yëkkati. Fukki fan ak ñeent yu Seyduna Muhammad tëdd, fu mu dem dañ koo jàppoo. Suy dem ci jàkk ji sax Bilaal day rof fi loxo, Ammar rof fi loxo, ñu yëkkati pour mu dem. Mbokk yi, waaw kii gënal Yàlla ci li Yàlla bind, waaye yow tollogoo sax fu ñu lay roofee loxo nga bëgg a saalit, commencé lu ne nga dénkaane ko. Waaye bàyyi ma way, looy dénkaane? Mais jullit nga, mais as gor nga, dalal, yëgal ni sunu boroom ku mu bëgg lay teg nattu wi. Wa badanun alal balaa isaabin, sunu boroom ne muñ leen Yaa ladina amanu, ñu ne la bekk, mu ne isbiru, muñ leen lu dal seen kaw. Ay waay mbokk yi, santaane la de, fi'lu amr la bu ànd ak lamar de, Yàlla ñu ko sant de. Isbiru, muñ leen lu dal seen kaw. Mbokk yi, nañu muñ. Kenn ku ne jàngalal sa bopp ne damaa war a am metit muñ ko, damaa war a am nattu muñ ko, parce que loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla. Sunu borom wax ci xadisul qudsi ne taqalluqu bi axlaaqi, dama bëggoon ngeen jël sama melokaan man Yàlla. Ñu ne ko Yàlla, yan melokaan nga bëgg ñu jël ko ci say jikko? Mu ne ñaar bëgg naa ko, ana saburun, ana xalimun. Moussa, ñaar yi Yàllaa ko santaane ni képp kuy jaamam bëggoon na nga yore ñaari melokaanam yi. Ban la? Yàlla nee na xam leen ne man seen boroom ku mën a muñ laa, bëggoon naa yéen jaam ñi ngeen muñ de. Allahu akbar. Moussa, ku ne ci ñun xoolal ñaata yoon nga tooñ Yàlla, ndax mas naa fayu? Te wax naa ko de, nee naa mënoon nay fayu nag, mënoon nay fayu de, mënoon na ku ko tooñ mu jël sa benn bët ak koo mënoon, mënoon na ku ko tooñaat mu jël beneen loxo bi ak koo mënoon, parce que cër yépp moo ko joxe. Su ko neexoon di ko wekket benn par benn. Waaw mbokk yi, ku ne ci ñun du xool loolu, xoolal li ngay tooñ Yàlla. Masagoo dégg dafa fayu? Ku mas a dégg fayu na? Fayoogul ba léegi, bañ koy tooñ ba léegi mosul fayu. Waaw, yow nga doon aw nit, maanaam ñaar ñett nga ne man kenn du ma tooñ. Yow yaay kan? Kenn du la tooñ, pourquoi? Te yow ngay tooñ Yàlla yow. Sunu borom ne bëggoon naa nag nga jël sama melokaan, parce que danga may tooñ te muñ naa. Ana saburun. Beneen bi mooy ana xalimun, man ku dënniirlu laa. Moussa, beneen jikko la bu ma bëgg ñëpp bàyyi ko xel, mooy Yàlla ku def ndànk la. Waaw, Yàlla ku def ndànk la. Waaw, li wolof naan doo dégg tell rek na damm na, Yàlla du doxe noonu. Ah, ñun nag nit dañoo tàmm melokaan woo, moo tax Yàlla artuñu ne bëggoon naa ngeen def ni may defee, bañ a dégg tell rek na damm na. Mooy xalimun, mooy baatu lawet. Nit danaan tekk, Moussa, su dara xewee da nga naan tekk taxaw. Wolof wax na ko, ne na ku ne tekk tekk woon la yoon. Mbokk yi, Yàlla danee na bëgg na yaram wuy muñ nattu. Seex na Seex Saad bu ne wasbir alal balaa'i in ataaka waalam bi anna daaka min mawlaaka. Seex na Seex Saad bu ne maa ngi ñaan nattu bu dal sa kaw muñal, nga xam ni loolu kenn rekk am sañ-sañe di ko tege, te ku mu ko teg da ngay xam ni jaamam la, te da ngaa dekk ci ay jaamam, nga nangul ko ko rek. Moom Yàlla mooy tax mu jël la reconnaître ak jaamu gi ngay jaamu ci moom. Seex na Seex Saad bu ne maa ngi lay conseil, lu dal sa kaw muñ ko, wasbir alal balaay waalam bi anna daaka min mawlaaka. Mbokk yi, ñu muñ mbooleem luy dal sunu kaw, parce que sunu borom nee na fa bokk ci ñetteel bi mu bëgg ci àdduna, wa badanun alal balaa'i saabirun. Mbokk yi, ñetteel bi Yàlla bëgg, man ak yéen ci la ñuy ànd. Daanoogul de, mais waxtu wee ma dab, damay teg foofu baaraam, joxaat leen rendez-vous, man ak yéen ñu dajawaat suba waxtaane li nga xam ni moom la Yàlla bëgg, te mooy wa badanun alal balaa'i saabirun, mooy kuy muñ metit ak kuy muñ nattu. Ñaar la nag, metit yaram la, nattu day dal sa kaw même bu dalul ci sa yaram. Yàlla ne ñaar yépp bëgg naa ci àdduna ku ko amee. Yàlla na Yàlla defal ñu ko mbokk yi, waaye maag yéen suba la ñuy yeggale waxtaan woowu, àndaat ci wa badanun alal balaa'i saabirun. Gërëmaan ñëpp, santaan ñëpp, ndax waxtu wi dab na ma. Iza aradtum salaamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.